Madahirul xulu siyaasi dafa am ay signes yoo xam ne ci politique bu ca àggee ak ëppal dugg na ca. Li tax mënuñoo bañ a wax itam lu aju ci wàllu politique mooy dañ koy dund ci suñ réew yépp. Suñ réew mii dañ koy dund, ñeneen di ko dund. Tey sooy boo jàpp ne politique sax mooy li ëpp coow ci nit ñi. Bokk na ci signes yi wane ne nit ki ëppal na mooy ictibaaru almuxaalifi aduwan yuxaarab. Ci bokkul ak man lu mu nekk daal ab noonu laa ko jàppe, adversaire la boo xam ne lu ma ko mënal danaa ko def. Loolu ëppal la. Ñetteel ba, suu fahmi alxurriya wa xurriyati taabir. Li ñuy wax liberté ak liberté d'expression, dem ba dégge ko noo xam ne jéggi na dayo, loolu ci li indi fitna ci la bokk. Ndax kat nit ki nag lum libre libre ak lum am am ab sañ-sañ, war nañ koo tënk nag fi béréb mu am foo xam ne fa la war a yem. Kàddu yi ngay yëkkati mu jëm ci nit, nit kooku jëlal sa baay teg fa ba xam, jëlal sa yaay teg fa ba xam, su doon moom kàddu yooyu da nga ko yëkkateem déet. Moo tax lislaam day yar nit ñi ci seeni waxin ak ci seeni jëfin. Liberté dafa am fu muy yem. Te it lii nu gis tey muy jàpp ne nit ki lu ko neex wax, mën naa wax a wax a wax ba tàbbal boppam ci kàmb. Su tàbbee ci kàmb, su ca amee problème, lu nit ñiy wax tooñkat yi ñoo ko jàpp. Noonu rek la ñu daal di àtte, àtte bu yomb yomb. Dañ koo jàpp, dañ koo tooñ, moo cay tegu, waaye kenn du xool la mu wax. Te it man léeg-léeg dama dul xam société bi loi yi nit ñi àtte woo, ndax moo wax lii ñuy wax wala nit ñi ñooy wax noonu rek. Ab syndicaliste, ab activiste, ab journaliste, waaw ñooñu loi yi dañ ni kenn du leen tëj. Boo déggee dañuy wax ne seen place du kaso. Waaw, imaam nag mën nañ koo tëj moom. Xam naa jamono la nekk joo xam ne ju aaja jàngataat la. Buñ tëjee ab journaliste, àdduna ak li ci biiram mën nañoo jóg taxaw. Ab syndicaliste, àdduna ak li ci biiram taxaw, ñu ne kooku place am du foofa. Ah, activiste ba lu ko neex wax, saaga sax ku ko neex mu saaga. Buñ ko téyee ñu ne ah déet, kooku moom place am du foofa, dañ ko war a bàyyi muy wax. Waaw, imam bi xutba ba àggal ñi tëb jàpp yóbbu nag, moom foofa place am la. Jàngalekat biy jàngale juum ñu fab yóbbu, moom itam foofa place am la. Te xam ne bis bu mu jàngalewut bu ne am na téeméeri nit yu koy xaar yoo xam ne duñ jàng bis booba. Kon yëf yi lu aaje xoolaat la. Li ñu tudde liberté am na nuñ koy jëfandikoo fii noo xam ne jaarul ci yoon, te it mënut a jur jàmm su fekkee soppiwuñ ko. Bokk na ci madahirul xulu siyaasi, muy signes yi nga xam ne mooy wane ni nit ki ëppal na ci xalaatiin ci wàllu politique, mooy istixdaamu diin inda al xaaja. Jël diine def ko benn comprimé boo xam ne saa bu bëggee nax nit ñi da nga koy naan, daal di génn taxaw ci kanam nit ñi wax waxi diine bu élection jotee wala yu mel noonu, ñu ne ah waaw kii de moom borom diine la, nangam nangam, te fekk li nga ci jublu mooy politique. Loolu moom it doonul loo xam ne lu jëm kër la, waaye lu yàgg la nag ci sun réew mi ci plan politique. Muy ku soxla diine rek daal di koy jël yëkkati ko, moo xam diine ji daa doon ci turu lislaam ak alxuraan ak jàng ay laaya ak yu mel noonu, miin nañ ko fi ci ay jamono yàgg, wala daa dellu sax ci ñëw féete ci ab tarixa, ki ne woon fii laa bokk, kenn fee laa bokk. Lu tax? Parce que dafa bëgg waa tarixa boobu wala waa mbooloo moomu ñi àndandoo yëkkati ko bu yëkkati ko jotee. Yooyu yépp ci jaar ñàkk a jaar yoon ci wàllu politique ci la bokk. Bokk na ci itibaaru siyaasa mihna, jàpp ne politique ci boppam métier la. Nga xam ne daal boo fëggee bunt yépp, fëgg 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 ba bunt yépp tëju, nga ne xaaral ma ñëw nag seet créer parti wala ma seet benn parti ma dugg ci, ndax daal politique amaana ku ko def da ngay am xaalis. Loolu jëmalewut am réew kanam, du déggin wu rafet itam ci politique. Bokk na ci istixdaam al wuud al xayaaliya, di dig nit ñi loo xam ne yow xam nga ne mënoo ko. Loolu ay nax la, dugg ci biir société bi fexe ba yaakaar loo leen loo xam ne dañ naan diw sàngam de bu ñëwee Jeex na, problème réew mi moom day réglé. Jaar nañ ci loolu, jaaraat ci, jaaraat ci, te ba tey itam noo ngi continuer rek di ci jaar. Loolu ci ak ëppal la bokk. Nit ki buy digge day digle lu mu man, loo xam ne wóor na ko ne lii mën na ko. Lu mu mënul mu ne leen mënuma ko. Su ngeen may tànn, tànn leen ma, ndax nangam de moom wóor na ma ne moom mën naa ko. Yeneen yi ci des nag noonu ñëpp mën na noo bokk di ca jéem, waaye mënuma ko nag, mënaguma ko. Bokk na ci acharasatu fi tamassuki bi sulta, ak jéggi dayoo ci jafandu ci nguur. Loolu it ci musiba yi ci la bokk. Réew yu bare bari yuy tas, loolu moo ko tas. Bokk na ci acharasatu fi lmuarada, ak jéggi dayo ci opposé wu itam, ba xamatoo xàqi kenn, lu la neex def, lu la neex wax, ku la neex saaga. Loolu itam yooyu yépp ak ëppal la ci wàllu politique. Bokk na ci li ñu tudde ashahwatul xafiya, bànneex bu nëbbu. Saddaat Ibnu Aws, Shaddaat Ibnu Aws daf ne: yaa baqaaya al arab, inna axwafa ma axaafu alaykum alriyaa wa shahwatu alxafiya, wa shahwatu alxafiya. Nee na yéen day li ma gën a ragal ci yéen mooy njistal wala bànneex bu nëbbu. Ñi laaj Abu Dawud Ashijistaani rahimahullah ne ko lan mooy bànneex bu nëbbu? Mu ne xubbu riaasa, bëgg ak jiite, bëgg ak jiite. Nee na loolu mooy bànneex bu nëbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, nee na yaari till yu xiif, yaari till yu xiif nga sànni leen ci ak jur, lañuy yàq, lañuy yàq ci jur woogee àggul ci nit ki bëgg alal ak daraja la ko bëggeel googi di yàqal ci diineem. La till nga yàq àggul ci li bëggug àdduna googi di yàqal nit ki ci wàllu diineem. Kon bànneex bu nëbbu ci xol, nga xam ne nit ki fu mu mën a jaar ak nu mu mën a def rek ba àgg ci ak jiite, moo xam la muy jiite nguur la, moo xam leneen la, waaye daal moom dafa bëgg fu mu nekk fu nekk moo ne ca kaw. Loolu li muy jural nit ñi ak di leen ko yàqal kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Bokk na ci yooyu alkaydu qasd al isqaat, fexee lante, kenn ku nekk di jéem a daaneel sa moroom. Loolu yi ci ak ëppal la. Al irjaaf bil iftiraa wa nashr shaayaat, tasaare ay rumeur ak créer sax ay wax yoo xam ne suñ ko waxee rek lu réeréy lay doon ci biir askan wi, ne mi ngi am wala diwa ngi ci nangam wala ñu ngi def nangam. Yooyu mooy yi tasaaroo ci société bi tey, te lu ci baree bari boo ko toppee amul cosaan, amuti wax. Li ko lal rek mooy asheytana wa nashru salbiyaat, maanaam jàpp nit ki daal ne bala ma ko bàyyi danaa fexe ba fu ñu tudde tur wi rek ñu ne seytaane ngoog. Moo tax yu ñaawam rek la ñuy wone, su defee lu rafet ñu suul. Te nag ku mën a doon ku nekk yaa ngi am yu baax nag ak yoo xam ne safaan bala. Yii daal doon na yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yu mat a wattandiku la ci sun dundiinu politique wi ni dund nun tey. Moo tax ndaw ñi rawatina yéen ñi nga xam ne moo xam ci DR Malo ngeen nekk wala da ngeen a nekk ci dégg diine wala Islam TV wala Fafa TV, yéen nga xam ne yéen yore chaîne yi tey di tasaare waxi ahlu sunnati wal jamaa, am ngeen responsabilité ci lu ngeen di tasaare ak lu ngeen dul tasaare. Am ngeen ci responsabilité. Man mënuma garanté ne mboolem kuy wax ci turu diine rek kuñ tàggat la ba xam na lan lay wax ak kañ la koy wax ak fan la koy waxe ak nan la koy waxe. Su fekkee loolu am na nag, man mii tasaare su ma déggee ne diw sàngam mooy waxtaan day ma ñëw di déglu, mu wóor ma ne lii ma jël man tey jii am na ci loo xam ne xam naa ne su ma ko tasaaree mën naa taal fitna. Dëgg la, waxam ju am njëriñ yi danaa ko tasaare, waaye am na ci loo xam ne dama koy rocc teg fële. Tàmbalee ko ci lii may wax nag, tàmbalee ko ci. Saa boo ci déggee loo xam ne jàpp nga ne lii fitna lay indi, su boobaa boo koy tasaare dindi loolu teg fële.